Ne ci la nga doon def neexuma rek, yow jàpp la day yomb.
Ba pare Léegi nii sama xel a jëm ci ñaar. Usu ca seen confrontation ba, xam nga dafa bañoon tontu.
Waaw.
Bañoon tontu.
Waaw.
Waaye dégg naa bañ ko waxee ay affaire, bañ ko waxee
Test.
Test dafa bañ lànk.
Na ne moo lànk.
Nee na moo bañ ba ci la jom si demee fee ci RFM.
Waaw. naan da doon maye deret.
Daa ne waaw bu ñu defee bu ñu bu dara.
500 litres deret la daan maye, 500 litres la.
Ay 500 litres. Mais nag
ñun ndeke ñun peut Abou Diallo, yow njëkk ñun ñu ngi doog a xam.
Abou Diallo, baal ma ak Abou jëlal Abou.
Ñu ngi doog a xam.
Abou
Waaye daal, pour évacuer poste bi mu dem.
Waaw.
Président Diomaye laay wax, sa discours li nga wax démb ci dossier bi.
Waaw.
Dina la yàqal lu bari.
Noo dem lu mu yàq.
Dina la yàqal lu baree bari parce que nit ñi dinañ comprendre ne yow da nga far. Te yow waroo far.
Et puis tamit nañ Ne da doon géem.
Dëgg gi nga waroon intéressé. Dëgg gi nga waroon a xam.
Jox ma café gi.
Moo la war a ñor.
Maama ngi doog a dugg si.
Mais pas pas
Neewu fi woon.
Ima fekk ko.
ngay far.
Day far.
Te da ngaa far, da nga jël xale bu jigéen, jël ko, bëgg ko sacrifier, bëgg ko dóor ci kaw.
Pour sa xarit.
Te loolu kenn du ko nangu.
Kenn du ko nangu.
Waaye nag heure bu ngeen génnee waxati ma dajj bu bees.
Waaw.
Te mën naa di dajj nag ba dajj boo xam ne moom.
Ah, melekate la.
Du ma ci boolee wax ju bari nag. Heure bu ngeen waxee rek, su may ñëwaat dinaa fexe ba jël kenn ci seeni ñoñ.
Waaw.
Indi leen ngeen layoo. Yéen ak ayoo ba nag yéen a xam bu ñu ci deret ji taq ñun suñu yoon newu ci.
Ayo moom Ayo moom xam naa ne léegi mu daw Pa Moussa ma ngi justifié.
Lii na leen ko lijjanti. Comme Pa Moussa moom ma nga doon justifié wu. Waaw.
Ayo moom xam naa léegi mu daw ca.
Wax xanaa wax daa neexut a justifié. Wax boo xasee dem dem naa ak bind lii.
Neexut a justifié. Nii.
Xanaa lu xas dugg ci man du génnati de. Te compte bu ne nag am na lu ma fay denc.
Lii. Léegi
Nee naa leen man samay téléphone yorut dara.
Ayo ba ayo moom xam naa ne waaw.
Su ma waree ñëw daal, dinaa déinstallé benn compte, installé benn.
Waaw, et puis yu bëri sax nga yónnee.
jël la ma soxla Su ma paree dindiwaat.
Yow sax yu bëri mën nga xëy yoon te xam nga man damaa neexul a kidnappé, damaa génn benn place laa toog, dew ma dikkuma.
Te Jomaay mi am na.
Waaw. Ex Jomaay.
Jomaay ci boppam fay.
Waaw.
Am na benn kiyam nu mu tudd sax, compte Gmail am boo xam ne xaw ma mi ngi ko yoram déet. Xaw ma abu doxalal.
Te ñoo Ab doxalal.
Ngeer mi.
Ngeer.
Compte Gmail boobu daal.
Ah.
Xaw ma mi ngi ko yoram déet.
Waaw.
Waaye am na lu ma ci coppati de. Te man na xam damay jël di denc.
Ngeer dencal boobu.
Man moom damay jël di denc.
Dencal boobu bañ songu.
Boo jëloon téléphone bi taal ko yàqati lépp.
Waaw, Mais boobu denc ko bañ songuñu.
Compte ya.
Ndax Jomaay mi ngi ñuy préparé songu. Ni ma ko déggee démb, suñu kaw la jëm. Nañ ko denc ba geer jot. Bu geer jotee ne ku ne génn am la nga am. Bu geer jotee ne ku ne génneel la nga am. Waaw, geer nañ ko fi ñu toll, ngeer bu génn suñu bal yi dañ denc suñuy bal.
Ngeer ma nga woon ca kii ba.
Ngeer téye.
Moom dafa bokkoon foofu ca procès ba.
Ca guerre ba.
Dafa am procès ak projet.
Moom il a été révélé.
Yow ca procès ba nga
Non, man damaa yor sama biir dafa am ñoo xam ne mooy les frustrations de Pastef, dañu ñëw ranger wu sama mafia.
Il a été révélé.
Cum.
Xam nga ñee dañu amoon mafia kaj-kaj Sonko.
Ñi ñu compal ñi ñëpp.
Yow nga am mafia.
Moom mafia kaj-kaj protection aji.
Aju cum.
Ak où est ton papa?
Ah, où est ton papa?
Non, xam nga non, xam nga mafia boobu yow mafia boobu.
Mais où est ton papa? Démb nee na Dugg na 10 demande d'audience. Ma ne ko yow Diomaye doon recevoir nag yaa saaga ndeyam.
Non, léegi moo tax muy leer, moo tax ba ngeer di def plaidoyer ma génn.
Yaa ko saaga doo recevoir. Waaw, gis naa yooyu.
Ba ngeer di def plaidoyer ma génn man.
Waaye fekkee woo ko yow plaidoyer ngeer.
Fekke Analyste politique la may def samay analyse man.
Man sax maa seetaan dugg si, mais man awma, j'ai pas le choix, man mënumaa daw.
Man analyse politique.
Man awma mënuma daw, waaw.
Lay li lay def. Ngeer dafa nekk ci combat moom tant que procès nag amul.
Waaw.
Parce que dafa am dëgg gum bëgg, parce que dafa nekkoon ci procès bi nekk ci victime sacrifié aussi.
Mais nag wax dëgg nag, dëgg, mais dëgg, mais dëgg. C'est ça, ñu sonal ko ci.
Moom ak Adji Sarr, il faut ñoom ils sont fii ba àdduna di tukki yéen da ngeen war ut procès.
Voilà. Victime lañu. Waaw.
Parce que sa vie est en danger.
Dëgg la.
Si la exposé wu nii.
Waaw.
Loolu moo tax ñu taal ay biir bërëbam. Looloo tax ñu menacé ko.
Te bés bu Yàlla sàkk ñu koy menacé.
Lenn rek la, benn faute la def mooy d'avoir
May jàmm ndax ngeer wëyu na, bandi na, kooba la.
Mais xam nga ngeer man C'est que man li tax ay ñun ñu war ko parce que duñ ko seet, parce que ngeer dafa jógee ci affaire Adji Sarr bi.
te dafa yor ay affaire, ay bombe la yor. Ñëw.
Xam nga li wax ne Adji Sarr daa barkeel.
Waaw, dafa barkeel nag.
Adji Sarr dafa barkeel. Parce que Adji Sarr moo sauvé Sénégal.
Adji Sarr tax ba ñuy Mooy waaw, dëgg la.
Parce que su Adji Sarr ñëw jaarul woon fii, dinañu am waa ji président.
Usooy toog. Usooy toog. Waaw, loolu ay boobu malheur.
Léegi nag Adji Sarr a sauvé Sénégal.
Adji ñu koy gërëm moom.
Adji Sarr a fal maire Yewwi Askan Wi yëpp.
Ñoom ñëpp.
Adji Sarr a créé Yewwi Askan Wi. Adji Sarr a fal député Yewwi Askan Wi. Adji Sarr moo fal Sonko Jomaay.
Waaw.
Adji Sarr a fal Jomaay. Léegi waaw, moo fal Jomaay.
Pourtant wax nga dëgg de, Adji Sarr moo fal Jomaay. Moo fal Jomaay nag.
Léegi nag loolu moo indi lii xew nii yëpp. Guerre ci la xew.
Coow li moom
Dossier bi Ndeye Khadé ngi fële saa yu xëyee. Far fee.
Waaye gis nga Bëgg dem gis naa ko.
Ngeer far fii.
Yow seetlu nga Yow
Natal Ndeye Khady.
C'est-à-dire Ndeye Khadé ngi far fële.
Jot na génn ba.
Ngeer a ngi far fee. Ñoom ni ñuy tàccoo Ndeye Khady naan ko meilleure femme, meilleur nangam. Waa camp bee noonu lañ naan ngeer aussi meilleur chroniqueur, meilleur homme.
Meilleur homme. Ah oui, ah oui.
Mais nag ñun ci si biir Ngeer dafa jóge foofu nekk économiste.
Juriste.
Économiste communautaire.
Waaw, juriste.
Nekk juriste communautaire.
Nekk journaliste marchand
Nekk journaliste. Nekk journaliste communautaire. Non, moi je parle des communautaire.
Oui, communautaire.
Waaw, c'est-à-dire ñett yi nga nekk ba pare ñëw nag nekk léegi analyste politique.
Ba pare ne maa tey riigu.
Léegi nag Quatre pouvoirs yi nga am nii.
Nga xam fa la jëm.
Dafa am, dañ ci am cër ñun.
Ngeen fu mu jëm. Waaw. Tey ngeen
Mooy sénégalais yi dañ laa soxla. Xam nga man sénégalais yëpp, kilifa yi, les hommes avertis, parce que game politique bi bul fàtte ngeer. Cheikh Bara nee na man yow Badara Gadiaga ñun ñoo yor ñun ñooy opposant ak Abdou Mbow. Kon xam opposition amul.
Loolu benn waxtaan boo dañuy tour de table.
Xam nga dernier tour de table. Léegi nag ngeer bi laa wax, ma ne ko li la Aïssatou wax, dencal say bal.
Suñu bal bañ songunu.
Benn instant.
Bu ñu songo bala ñoo dem ñu
Parce que yow fi mu toll nii da nga bokk ci chef de l'opposition yi.
Waaw, moo tax ma bu génne dara.
Non, da nga topp préserver sa bopp.
Yow defal sa sommation.
Ñoom xam maanaam tey maa ngi ñoom ñi ngi fubal, mais ñoom erreur yi ñuy def laay dugal seen camp. Mooy
Waaw.
Ñoom bu ñu demee bii contre leur camp.
Comme keroog Ousmane Sonko bu jigéen ba.
Yow junjël rek.
Waaw, yow te yow say junju nag, man yëg naa ne say junju usul mi ngi xataraayu.
Ci junj yi.
Ah, say junju te si junju nga toll.
Waxaguma de.
Waxagoo, moo tax ma ne la fi ñu toll nii bu ñu waxu ko comme léegi Jomaay daa dugg ci xeex bi.
Waaw, non, xam nga Léegi nag Sonko Jomaay, Jomaay Sonko.
Affiché wu. Sonko Jomaay, Jomaay Sonko fi muy nii.
Lan laa bëgg? Dossier Sweet Beauté bi Sonko porté ma ci plainte.
Loolu moo xanaa ñeme.
Waaw, non, xam nga mandat tant que.
Bu dee moom moo ne ci dëgg.
Waaw, côté boobu moom.
Li ma ciy wax nii, bu dee du dëgg, na bind. Waxuma wax procureur autosaisirul de. Bu la autosaisir loo lankal.
Am na fit côté boobu.
Na bind plainte nommément que booy bi li muy wax ci dossier bi amul, defuma ci dara, porté naa ko plainte.
Usu am na fit na côté boobu.
Ngeer.
Côté boobu dafa àgg.
Ngeer li mu wax mooy ne yow say junj ak say yooyu tekkal xaar, parce que comme loi bi interprète, Diomaye nee na dama koy promulguer bu yegsee.
Loolu la wax.
Mu ngi xaar conseil constitutionnel.
Ba nee na
C'est-à-dire moo tax man la Non, xam nga mu ngi indi cour, xamul ñu luy xew conseil constitutionnel.
conseil constitutionnel jeexal na. Cour constitutionnel Kenn xamu ko.
Parce que tamit foofu aussi tamit ay satu yéen borom xeltu yi lu nar a xew foofu, parce que daf ne Moom Diomaye gëm na loi, bëgg na loi interprétative bi, leer na ci boppu nit ñi.
Foofu ay mbir fa nar a am.
Su ñëwee buñ ko dindiwul fee dinaa ko promulguer.
Loolu la wax carrément.
Te dafa gëm ni buñ ko promulguer ba pare, après lu ci munti am conséquence mooy comme ñoom Pastef ni ñu waxee.
Tribunal.
C'est-à-dire foofu la nekk.
Toppaate.
Léegi comme yooyu day ñëw buñ programme la tant que ñuy kii gérer man.
Yow gérer rek.
Yow gérer, parce que man Lamine Sané mu réew mi nee na ma say avocat dañ tukki, Lamine Sané.
Dëgg la nag, ma xamal rek ne jaali tamit kii na.
Non, Lamine Sané nee na ma samay avocat dañoo tukki.
Waaw.
Te moom moo yor téléphone avocat ak yooyu, nee na ma seen téléphone yi laay sàcc.
Pour le moment nañu gérer.
Léegi nag nañ gérer parce que dañ jëm ci game politique, réel politique.
Bu rëy lañ na jëm.
Réel politique lañ jëm ak ci game politique. Parce que Diomaye démb déclaré na ko.
Déclaration de guerre la Diomaye def.
Démb Diomaye va-t-en guerre politique la jëm.
Moom la def démb.
Nañu xeex ak ñoom politique.
Waaw.
Ñu teg politique, game politique.
Te ñun Yow sunu pion nga.
Parce que ñoom dañuy politique.
Waaw.
Parce que démb c'est le sincère président, parce que c'est le sincère secrétaire général.
Démb moom non, démb waaw, démb kanam nga démb kii la daaneel.
C'est-à-dire hier il a été très sincère. Le vrai projet de Pastef, le vrai programme de Pastef.